Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
Bismillah, ubbi tey jàng tey ay waxi neen, ay waxi neen. Le Soleil yéene kaay ne lu tolloo 121 ci ay jàngalekat day, waaw, tey nag la ñuy delluwaat kon ca classe ya. Maa la ko wax, lu tolloo 1000 ci ay classe day, waa UCG danañ leen dimbali kon nettoyé ko. Waaye nag lu jëm ci wàllum protocole sanitaire ba, waaw, ngir xeex wàllum corona gi ci école yi lée, danañu ko xoolaat daal di koy kattanal. Yéene kaay gi ne ca jamono joojee day, président Macky Sall dana inauguré nag àllarba ji pavillon Sénégal ba nekk ca Dubaï Expo 2020. Yow, ci jamono joo xam ne président Macky Sall nga ca Dubaï moo ko ëtëm ba yëpp. L'Indépendant yéene kaay nee na waa moom Macky Sall xanaa la mu waxoon ca wàllum yokkute googe, émergence, mbaa du mbir mi kon dafa mujj yàqu mar di tali. Waaye xoolal ma ñaata doomu aadama kon ñoom ñoo fi amul liggéey, wàllum chômage bi lée. Waaye xoolal ma wàllum dund gu seer gi, ndool gi nga xam ne nag saa buñ xëyee muy gën di yokk, la pauvreté. Te moom Macky Sall day doon na jéem a sax doxalaat wàllum koom-koom geeg yooyee, relance économique, waaw. Waaye corona gi dani ko du ci dal de, déedéet. May sababu économiste nee na waaye xanaa xamoo leen ne 1960 ba léegi ni lée budget bi day yéeg, teew budget bi ak loolee muy yéeg yëpp, teewul dund gi laa lay wax nii tey la gën a tar. Dëgg la. 24 heures yéene kaay ne ku weddi rek laa jël waa IPRES. IPRES a ngi nii bàyyi na bàyyi daanu, retraité yaa ngi bëgg a dee. Bàyyi retraité nee nañ li leen gën a tiital mooy yorun gu bon gi nga xam ne nag moom la ñu yor IPRES googee. Kër ga sàcc nañ fa lu tolloo 500 millions ak 72, 572 millions laa la wax. La ilaha illallah. Ci année wu 2018 kese de. Yow, administrateur yi ñu leen di fay ay 80 000, PCA ba di fayeeku genn wàllu million yu tekkoon 100 000, 600 000. Teew statut IPRES googee da koy tere ci article 24 alinéa 5 dane fonction administrateur ak président ak membre bureau gratuite la. Ca jamono jooje ñu naan ñu ay France Afrique. Le Quotidien ne kaa ne lañ ca wax bari na. Sud Quotidien ne lépp nag di ay mitit, ay mitit rek. France Afrique mooy lan? Yow, ca jamono joo xam ne Macky Sall ngi tëj ay entreprise locale, coalition Gëm Sa Bopp day ci Tribune yéene kaay, waaw, ci lu jëm nag ci wàllum blocage compte des médias yi lée, nee na Macky Sall fa mu nekkoon jugu fa de. Stratégie am daal mooy mu daal di liquider Bougane Gueye Dany mar di tali. Ousmane Sonko ah nee na dossier wu des médias bi montage politique la. Déthié Fall nee na jëf ji la daal, en tout cas ñin moom ñi ngi koy naqarlu. Thierno Bocoum nee na ñii nga xam ne kon nañ leen a bëgg a xañ wax, tëj seenu gémmiñ, loolee duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg laa la wax, ça ne passera pas. Waa Y'en a marre ah nee nañu waa groupe des médias dañoo war di continuer ci paysage médiatique bi. Alaaji Malick Gakou nee na jëf ji nga xam ne moom la ñu def waa des médias day dama koy naqarlu avec la dernière énergie. Blocage bi nga xam ne gaañaa ngi koy jéem. Coalition Wallu Sénégal ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga Macky Sall banqaas su réew mi di institution de la République yëpp la jël caxa-caxatee ko jox ko ay nitam, wàllum clientélisme politique rek. Politique googe Vox Populi nee na élection locale yi day, waaw, gis nga mburoog soow mi mujj naa forox de, mburoog soow ma yàqu na de, nëb na de, rawatina ca Thiès gële. Demal Thiès Ouest, waaw, waa réew mi ak waa APR ña ngay rayante rayante gu miti goo xam ne doy na waar. Madaba waat ak ñama àndal ca waa APR, waaw, nee nañu waa kër Idrissa Seck 20 atu yàlla ñu yor kon seen gox boobee yorun gu bon, caxa-caxatee suuf sa saa su ne. Te la ñu war a xam nag mooy ñoom seenu bakkan ci suñu loxo la ne, te ñun nag dañoo yàgg a gëm ne soow forox na bu yàgg, waaye ñu ne pat rek noppi. Direct News demal Sicap Liberté gële, Serge Malou, waaw, nee na sama candidature moo gën a légitime laa la wax, te waa Benno Bokk Yaakaar buñ ma defulee candidat danaa jël seen liste bi laa lay wax ni coxo coxotee ko daal di koy dagadagate yóbbu ko ca dibiteri ba mar di tali. Waa Grand Place ne Bambilor moom, waaw, ñañ joobay borom. Sur sa année investiture am ba am na accident ca deeni biram ndaw, am na benn journaliste cameraman yoo xam ne sa hôpital lañ mujjee ca diwaanu Guédiawaye day ca Golf. Évidence yéene kaay nee na nen na Fatmata Tall day askan wa nee nañ ko yow la investir nañ ko de. Tribune yéene kaay ne waaye ñi ànd ak nen na Fatmata Tall day, waaw, nee nañ la Diop ak Alioune Sall ñooy jéem a yàq nen na Fatmata Tall, waaye nag fu mu yem neex. Yéene kaay dee média gi ne Guédiawaye googe, waaw, nee nañu Ahmed Aïdara wii maire de la ville bi lé yow la. Yéene kaay gi ne en tout cas su ko Alaaji Malick Gakou tegee loxo day, Ahmed moom daanaka jël na Guédiawaye gépp. Direct News ne journaliste des média bi day askanu Guédiawaye googe daal dinañ koy investir nag. El Hadji Ahmed Aïdara ci Vox Populi ne bëgg naa ko, mën naa ko, danaa ko defi, te wallaay dinaa ne ko ci jàpp ko. Je veux, je peux, je le ferai et je l'aurai. Aliou Sall bu yeboo nga wàcc. Libération yéene kaay ne Alioune Ndoye, Assome Diatta ak Ahmed Aïdara day investir nañ leen ca Guédiawaye googe ci kanamu Alaaji Malick Gakou ak Aïda Mbodj. Waaw, lañ fa wax daal meilleur profil Chérif Ba la. Yéene kaay Cheikh Mbacké gise gi ne journaliste Sen TV bi day daal dina fay gërëm nag président Alaaji Malick Gakou bu baax a baax. L'Indépendant yéene kaay ne Ahmed Aïdara daal dinay xam le ne Alioune Sall mi lée yorinam gi dara baaxu ci laa la wax, dara ba dara booloo jeex. Libération yéene kaay ne beneen journaliste ngi ni la candidate la, docteur Nafissatou Diallo, Rufisque Ouest. Source aané Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, neexoo na Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée mbaa du cantaay Diouf Sarr la ñuy.
Jàppale Alioune Ndoye ginnaawam ba nag ca Dakar Plateau, parce que waa Benno Bokk Yaakaar day moom lañ investir. La Dépêche yéene kaay ne Amadou Hott ginnaaw nag bañ ko investir ca Yeumbeul Sud, waaw, mobilisé na doole de. Vox Populi ne El Hadj Dia APR Bambey te mobilisé na de. Dakar Times ne dama ne Guédiawaye askan wa tànn nañ seen maire ba pare te Aïdara Chérif lañ tànn. Libération yéene kaay ne investiture Benno Bokk Yaakaar yi, Macky Sall ngay manœuvre de. Jugee ne Ndakaaru Njaay jël Joob dem na Dubaï mook Amadou Ba, audience ba ca palais ba. Mame Boye Diao day boo sàgganee moom la Macky Sall di teg Kolda de. Cheikh Issa Sall ca commune Mbour, Saliou Samb ca département ba. Tey rek la gars yi di reyante. Évidence yéene kaay ne Medina Baye, waaw, gàmmu international bi day le 18 octobre bii di ñëw lañ ko jàpp. Ñas dem naa ca football ba. Libération yéene kaay ne éliminatoire Coupe du monde yi, waaw, gaynde Sénégal day door nañ Namibie door yu mité miti sax 4-1. Idrissa Gana Gueye, Famara Diédhiou ak Ismaïla Sarr ak Keita Baldé ñoo dugal bitu Sénégal yi lée 4-1. Ndaw bit yu bari, waaye biti dee ak lu mu bari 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 na gaynde yeeg supporter yeeg président fédération beeg ministre des sports xam na ci pétrole bi lañ bokk. Waaw, te kenn mënu koo fàtte nag, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.